Askanub Sénégal ñi ngi leen di nax. Jamono ji nga xam ne mbas maa ngi law ak doole ci biir réew mi, limum ñu ciy loru ak di ci faatu wéy di yokk ci biir réew mi. Jamono ji nga xam ne dund wi ñuy séddale dajagul waa réew mi, coowal littoral bi ak coowal Akilee wéy di lëmbe réew mi. Société wii di Senelec yokku na courant wi nga xam ne moom lay jaay doomu réew mi. Su ngeen teewloo tuuti, ñu defal leen ab démonstration technique jublu ci firndeel li ñu wax. Yow miy seetaan vidéo bi, su fekkee ne abonné goo, ñoo ngi sàkku ci yow nga bës bouton bu xonk wii ñu bind s'abonner, bës itam cloche de notification yi ngir mën di jot suñuy vidéo saa su ne. Kër yu ëpp ci biir Sénégal am nañ jumtuwaay wi ñu duppee compteur Woyofal, ñu ciy baaxoo saytu seenub courant ak di ko ci jënd saa suñ koy teewoo. Comme ni ko borom kër yëpp di defee, jënd naa courant, Senelec jaay ma jaaree ko seen plateforme de vente yi, waaye li nga xam ne moom lañ ma jaay ci ñetti factures yi dafa wuute ak liñ ma baaxoo jaay. Facture bi maa ngi joxe 10 000 francs, ñu jaay ma 102,4 kilowattheure. Li tax ma nëbb numéro compteur bi ak xaaju code bi, c'est pour des raisons confidentielles. Su ma jëlee 10 000 francs yi nga xam ne moom laa jëndee courant bi, diviser ko par 102,4 kilowattheure yi nga xam ne moom la ma Senelec jaay, daf may jox 97,7 francs. Maanaam kilowatt heure bu nekk Senelec mi ma ko jaayee 97,7 francs. Su ñu jëlee beneen facture bi ba tey, maa ngi joxe 10 000 francs, Senelec jaay ma 95,7 kilowattheure. Li ma joxe woon ci facture bu njëkk bi moom laa joxe ci facture bu ñaareel bi, te bu njëkk bi mi ma jaayoon 102,4 kilowattheure. Su ma jëlee 102,4 kilowattheure woowee mooy ko ak 95,7 kilowattheure yi nga xam ne moom la ma Senelec mujjee jaay, daf may jox 6,7 kilowattheure. Maanaam Senelec teq na ci man 6,7 kilowattheure. Su ma jëlee 10 000 francs yi nga xam ne moom laa joxe ngir ñu jaay ma courant, diviser ko par 95,7 kilowattheure yi nga xam ne moom la ma Senelec jaay, daf may jox 104,5 francs. Maanaam kilowatt heure wii nii Senelec mi ma ko jaayee 104,5 francs. Ba tey su ma jëlee 104,5 francs yi nga xam ne moom la ma kilowatt heure bi dikkee ci deuxième facture bi, mooy ko ak 97,7 francs yi nga xam ne moom la ma kilowatt bi dikkee ci première facture bi, daf may jox 6,8 francs. Maanaam kilowatt heure wu ci nekk Senelec yokku na ci 6,8 francs. Ñu ñëw ci beneen facture bi ba tey, fii maa ngi joxe 10 000 francs, Senelec mi ngi ma jaay 84,9 kilowatt heure. Te su ngeen seetloo ci deuxième facture bi, bi ma joxee 10 000 francs, Senelec mi ngi ma jaay 95,7 kilowatt heure. Su ma jëlee 95,7 kilowatt heure yi nga xam ne moom la ma jaay ci deuxième facture bi, wàññi ci 84,9 kilowatt heure yi nga xam ne moom la ma jaay ci troisième facture bi, daf may jox 10,8 kilowatt heure. Senelec teqati na ci man 10,8 kilowatt heure. Ba tey su ma joxee 10 000 francs yi nga xam ne moom laa joxee ngir Senelec jaay ma courant, diviser ko par 84,9 kilowatt heure yi nga xam ne moom la ma Senelec jaay, daf may jox 117,8 francs CFA. Maanaam kilowatt heure wu ne Senelec mi ma ko jaayee 117,8 francs CFA. Su ma jëlee 117,8 francs CFA bi nga xam ne moom la Senelec mujjee jaayee ci troisième facture bi, wàññi ci 104,5 francs bi nga xam ne moom la Senelec mujjee jaayee ci deuxième facture bi, daf may jox 13,6 francs. Maanaam kilowatt heure wu ci nekk Senelec yokk na ci 13,6 francs. Su ma jëlee 13,6 francs yi nga xam ne Senelec yokk na ko ci troisième facture bi, yokk ci 6,8 francs yi nga xam ne Senelec yokk na ko ci deuxième facture bi, daf may jox 20,4 francs. Si diggante mai ak juin, kilowatt heure wu ci nekk Senelec yokk na ci 20,4 francs. Ñeenti dërëm wuuteeg ñeenti 15 wi ñu yokk ci kilowatt heure wu ci ne doon na yokk wu jéggi dayoo. Masalan, su ma baaxoo jëfandikoo 102,4 kilowatt heure daan ko jëndee 10 000 francs, bu fekkee ne dañ cey yokk 20,4 francs, su boobaa dafay doon 20,4 multiplié par 102,4, mu jox ma 2088,98 francs, soit 2100 francs. Su ma jëlee 2100 francs yooyu teg ko ci 10 000 yi ma baaxoo jëndee courant, kon 102,4 kilowatt bi daf may dikkee 12 100 francs. Ñi nga xam ne ñoo baaxoo jëfandikoo compteur Woyofal ci biir Sénégal mën nañ million, waaye nañ jàpp 500 000. Su fekkee ne kilowatt heure wu ci nekk Senelec da cay yokk 20,4 francs, su boobaa daf may jox 500 000 utilisateurs multiplié par 20,4 francs, daf may jox 10 200 000 francs. Kon nañ xam ne bu fekkee ne 500 000 utilisateurs rechargé nañ courant seen compteur Woyofal, lu mu néew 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 néew, kilowatt heure wu ci nekk Senelec dina lekk ci ñoom 10 millions 200 francs ci rechargement bu ci ne. Waxtu tàngaay wi mi ngi dugg si, te moment bu idéal la ngir ñu mën cee yokk courant bi, ndax képp koo xam ne ci waxtu tàngaay sa courant gaaw na cee jeex, Da ngay jàpp ne li ngay jëfandikoo ci matériel moo tax. Amaana sax mën na cee am wàll, waaye yokk wi ñuy yokk courant wi ci la. Ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Abdoul Karim Gueye, au passage ñu koy ñaanal jàmm fi mu nekk, te ñuy sàkku ci nguur gi mu gaaw jug ci ay dossier am, ak ñeneen ñu mel ni ñoom, li ni mel lañ leen yàgg a wax.